Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Awnaka ya mu'in wa bika nasta'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko. Di ko ñaanal mboolem kilifa diine yi ak mboolem jullit yi. Di nuyu Serigne Sidi Ñang moom Serigne dëkk Xawa Balla, di ko ndokkeel ci bis bi, di ko ziyaara bu baax, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu guddal fanam te wéral yaramam, ba yéene yu rëy yu yaatu yi nga xam ne yéene na ko ci liggéeyal ko lislaam, mu defe ko ni mu ko bëggee bi barakati Cheikhul Xadim. Di sant Yàlla borom bi ba mu ñu mayee tawféex, defal nu ndimbal ba ñu dellusiwaat ci bis bi nga xam ne dañu ciy fàttaliku kenn ci waa yoon wi, kenn ci njabootu sëriñ bi, muy sëriñ Mame Maharam almaaruf bi sëriñ dëkk aw Balla. Ñuy nuyu njabootam gi yëpp, di sant Yàlla mi ñu mayaat ba ñu dellusiwaat ci bis bi nga xam ne ci la ñu koy fàttalikoo. Baaxoo bu ñu agsee ci waxtu wi, nu ànd ak yéen ci fàttali lenn ci sëriñ bi, fàttali lenn it ci ñu baax ñi nga xam ne moo leen defar, baaxal leen ba ñu nekk ay anjaab, nekk it ay ahbaab yoo xam ne lu ci nekk sëriñ bi moo bind ci xalimaam tegtale loola. Walin qaala anjaabun yafuzuuna bil muna wa ma aaqani an shukri mawlaaya asbaab kafaani xafidun maanihun jumlat al ida wali xaada ahbaaban bihim yushiru nuska. Kon day mel ni ay tànneef lañ yoo xam ne sëriñ bi daf ko misaal. Kii nu nekk ci bisam nag muy sëriñ dëkk aw Balla, way juróom bu baax bi ko meññi sëñ Ahmadou Fadiama Ñang. Kenn ku nekk ci yoon wi xam na wàccuwaay bi mu am ak taxawaay bi mu amoon ci yoonu Cheikhul Khadim. Doon koo xam ne ku ràññiku la, bokk ak sëriñ bi léppit nag, muy bokkum sëriñ bi, waaye mu jaay bokk gi mu bokk ak sëriñ bi lépp, jënde ko ak taalibe, ni ko bokkam yépp defee, tàmbalee ko ci maam Mor Jaara, maam Cerno, waaye sëriñ Mbakke Buso, ba ci biir njabootu boppam ñépp. Kenn ku ci nekk la nga am ca bokk, sëriñ bi téyel na la ko, sàmm na ko, doon na ko doxaleeg yow. Waaye ñoom it jaayaat nañ lañ bokkoon ak sëriñ bi lépp, jënde ko al iradatu sadiqa.
Loolu moo tax Sëriñ Ahmadu mi nga xam ne mooy way juru Sëriñ Dëkk Awa Balla dafa bokk ca saalixiin ya nga xam ne l'histoire du leen fàtte mukk. Mu nekk koo xam ne it ci réew mi la feeñee ci Jolof atum 1264 ci hijriya, wala doon 1848. Mu mel ni it Yàlla da ko tànnal askan wu sell ci wàllu kër way juróom wu góor ak wàllu kër way juróomu jigéen, ñoo xam ne xamoon nañ leen ci diine. Doy na ca rek way juróom mooy Sëriñ Baara Ñang, lam gënoon a siiw mooy tafsir. Te tafsir day mel ni laqab la woon boo xam ne adresse la boo xam ne kuñ koy dakkantele rek da ngay wattu alxuraan ba noppi nag xam maanaaya, nga xam ne danga koy wattu man koo firi xam yi ca aju yëpp. Te moom ràññi ko woon na ca loola, bokkoon na ci boroom xam yi xam-xam yi yoonu at-Tijaani yi, muy Sëriñ Baara Xujja Ñang mi nga xam ne moo gënoon siiw ci tafsir Baara Xujja Ñang. Te it xam nañ ne doon tafsir yombul. Muy koo xam ne it kon ginnaaw way juróom yi dafa géeju woon, mooy ki ko jàngal alxuraan ba mu wattu ci riwaaya Warsh ci at yu gaaw, at yu teel. Waaye it ginnaaw ba xam ngeen ne dafa dem ci kër nijaayam muy Serigne Mbakke Mor Anta Sali. Kon nga xam ne jëmmi Serigne Ahmadou Fadiama jarbaat la ci genn wàll gee ci sëñ Mbakke Faj sëñ Mor Anta Sali. Loolu moo tax am na ci geneen wàllu goo xam ne bu dee ci wàllu soxna Fadiama Mbakke mi nga xam ne doomi Ahmadou Soxna Bousso la, di doomi Maam Maaram. Kon beneen relation bi ci feeñaat mooy day tegtale boo xoolee ci wàllu yaari way jur yi, muy soxna Jaara, muy soxna Mariama Bousso, moom soxna moom Saxit soxna Bousso ak Ahmadou Soxna Bousso, ñoom ñaar ñoo bokk lépp, ñooy bokk ndey ak baay. Kon kii di Ahmadou Soxna Bousso, kii di Saxit Soxna Bousso. Ahmad Soxna Bousso moomu mooy maami soxna Jaaratullahi maam Mariama Bousso. Waaye jëmmi Saxit Soxna Bousso yi moom it mooy maami Serigne Ahmadou Fadiama Ñang. Kon bu dee ci wàllu googu day mel ni Serigne Ahmadou Fadiama dafay nekk nijaay ci sëriñ bi, ndax soxna Jaara doomi baay taxam la. Waaye it noonu la jaxasoo kon ci wàllu sëriñ bi, ci wàllu way juru góor jigéen, ndax sëriñ bi mooy Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang, moom soxna Fadiama Baati Mbakke, rakk la ci Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy way juru sëriñ bi. Cheikh Ahmadou Bamba it kon nijaay la ci sëñ Ahmadou Fadiama ci wet googu, ndax mooy sëñ Ahmadou Fadiama mi nga xam ne sëriñ bi dafa bokk ak way juróom lépp. Waaye mu jaay loolu lépp nag jaayante sëriñ bi. Bi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali génnee àdduna ca Mbàkke Kajoor, te Sëriñ Tuubaa woote wooteem booba, ni nga xam ne noonu la ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Adagani nettalee, wax ne ba sëriñ bi woote dana ala man kaana saaxibana li taallumi fal yanzur li nafsi wal yadhab hay shaa wal yawi li jinsi wa man arada ma aradna fal yasil bi sayrina wal yuqim bi amrina. Mooy bi sëriñ bi waxee ci Mbàkke Kajoor ne koo xam ne jàng rek la indi woon, mën ngaa dem wuti beneen sëriñ bu la jàngal, waaye koo xam ne nag li ma bëgg la bëgg na ñëw dox suñuy doxin, waaye na taxaw ci suñuy ndigal. Te loolu bisub ajjuma la woon di 27 ci Ramadan Ci 1302 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu dañuy wax ne mooy at mi nga wala mooy bis bi nga xam ne ci la yoonu murit sosu. Moo tax boroom xam-xam yi di wax ne Sëriñ Ahmadou Fadiama juróom-ñetteel lay taxawee ci ñi jaayante woon ak Sëriñ Tuubaa ci Mbàkke Kajoor, juróom-ñetteel. Ndax bi sëriñ bi wootee ci ajjuma jooju dafa am ñu fa fekk, am ñoo xam ne fekk ñu génn. Moo tax sëñ Adama Gueye, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, Cheikh Massamba, sëñ Massamba Diop Sam, ñooñu ñooñu jëkk a jaayante. Fekkoon na booba sëñ Ahmadou Fadiama mi ak sëriñ Mbakki Bousso ak Cheikh Mandoumbe Xabbaan demoon ci dëkk bu ñuy wax Giig Fall ca Cheikh Madieng Fallo, borom xam-xam bu rëy boobu nga xam ne ku ràññi ko woon la. Moo tax ñu ne kon ki jëkkoon a jaayante ci bis boobee, boo demee ci téere boobu ñu tuddee Kashful Xata an Shaxsiyati Tabra, dañuy wax ne sëñ Adama Guèye, Cheikh Ibrahima Sarr, Cheikh Massamba Diop Sam, ñett ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo jëkk a jaayante ci ajjuma joojee nga xam ne ci la sëñ bi woote woon wooteem ba. Ginnaaw ba dañuy wax sëñ Daam Abdourahman Lo, sëñ Mouhamad Gueye Jëmooy. Ginnaaw ba mu jógee Mewndu moom sëñ Daam ak ya ca xewoon yépp, bañ ñëwee la leen sëriñ bi gaaral na leen am na it ndigal lu leen fi wut. Te loolu mooy lii mu bindoon ne wa min ajaib ibni Abdillahi salla alayhi bi salaamillah baaxin adaa ardahu bil awliya ila alqiyamati kulli waliya sunnatahu wa saanaa an bidain tabshiruhu qadimahu bi fasda'i. Xam ne loolu kon sëñ bi da ciy wane di ci leeral ndigal lum jot lu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci rabbi asxaabaka bil himma, na nga woote ci yitte ju kawe. Kon mu toxoo ci xaalu tadris jëm ci xaalu tarqiya, muy ndigal. Amarahu salla alayhi la fi l ali wa sahbi wa wala bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu nusxa min ahli zaman wa annahu awsalahu an taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digal loolu ci mu jàngal murid yi, laaye biiri leen ci ak woote. Ginnaaw ba mu ko rekkee nag ci lépp ba noppi nag ràngal ko, defal ko taxliya, waaye defal ko taxliya. Dañuy wax ne sëñ ma sëñ ginnaaw ba Cheikh Mahamadou Gaye Jëmmooy, sëñ Mahamadou Gaye Jëmmooy boroom xam-xam bu rëy la moom ci mag ñu ràññu ko ci la bokk. Ba muy ñëw moo indaale woon bayitam yu neex yooyu mu doon wax sëñ bi: minni salaamun ka yaaquutin awit durari bal faaqa durran wa yaaquuti kal qamar illa alladi saara abdallahi xaadimahu cheikhi malaasi xiyaasi man xada watari haza ziyaratuna yaa rawdatal xutaba yaa xutbatal awla yaa malja al basar. Sëñ Mouhamadou Lamine Gaye jëm mooy moomu. Ginnaaw ba sëñ Daaru Asan Njaay ñi nga xam ne ku ne xam na ko moom it ba muy ñëw gis nga lam wax: zuril habib alladi yaqudu zairahu ila tariqi najati wal karamat saakal bakkiyu la sil baari faddalahu ala kasir mahazul maziyat. Cheikh Mandoumbe, sëñ Ahmadou Fadiama Ñang kon mooy juróom-ñetteel ba ca sëñ Mor Ndiaye tàggaar, mag ñi tàmbali jaayante di wuy Serigne Touba ci woote boobu. Waaye mu doon leen tërbiye nag, tërbiye goo xam ne tërbiyatu ruuxe lay doon, di leen sóob ci yoonu liggéey ak jaamu yàlla. Ndax ñett yi nga xam ne mooy ñetti usus yi sëñ Touba teg yoon wi mooy al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardi. Ilmu naafi mooy xam-xam bu am njariñ, loola jëpp jëf ju baax ci diggante ibaada ak muamala da cay tabbi, mooy la yàlla digal ci jaamu, waaye jëflante sa diggante ak nit ñi day tabbi ci biir xam-xam bu am njariñ booba. Jëf ju am njariñ, ndax xam-xam bu am njariñ bi mooy xam-xam moo da lay doon loo ak ragal yàlla. Jëf ju baax it mooy yàlla digal ci yiw ak baax. Gis ngeen ne borom bi buy wax ne doomu aadama sooy na, da caa settee ña nga xam ne dañoo gëm tey jëf lu baax. Ba muy wax it ne doomu aadama dem na ba bécc ngelu ba gën a suufee, da caa settee ba mu des ña nga xam ne gëm nañ tey jëf lu baax. Ba muy wax wal asri inna insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat. Ba muy wax it wala xad xalaqna insana fi ahsani taqwimin summa radadna asfala safilin Illa alladina amanu wa amilu salihat. Jëf yu baax yooyu ca la xidmay tabbi, te mooy liggéey bi leen sëriñ bi doon tàggat. Waaye iltisaamul xalaal yi ak talabul xalaal, te mooy kasbul xalaal, ci lay bokk ak ay teggin, te teggin yooyu moo lay womat ba nga mën a am li ngay wut. Moo tax mu jaayante sëriñ bi nag ci yoonu tërbiya, jaar ci yoonu sóobu. Sëriñ bi it mel ni ku séddale woon doxin yi ci mag ñi biñ ñëwee ci moom. Mu mel ni alxuraan, jàngale alxuraan, ku mel ni sëriñ Mbakke, sëñ Ndam Abdourahman Lo la ko sëriñ bi féetale woon. Ñu bari ci njabootu sëriñ bi ba ci ñenn ci doom yi mag ñi jaayante woon seen doom yi ñe bokkoon nañ ci ñi sëñ Ndam Abdourahman Lo doon jàngal. Boo ko xoolee da nga gis sëñ Modou Xari Ñang mi nga xam ne kenn la ci njabootu sëñ Ahmadou Fadiama, jànge na ci sëñ Ndam Abdourahman Lo ak magam ja nga xam ne mooy sëriñ Mor Anta Ñang. Waaye lu mel ni xam-xam mu féetale ko maam Thierno ak Serigne Mbacké Bousso radiyallahu ta'ala anhum, nga xam ne ñooy jàngale ta'limul ulumu sharia yi, xam-xam yi sharia yi ñoo koy jàngale. Bokk na ci it ku mel ni Serigne Mbacké Bousso mu féetaloo ko ci muy def fatawa, te moo di ubbee nit ñi ci masalay diine yi, waaye it di tontuwaat leetari way laaj yi seen mbiri diine ak seen mbiri àdduna. Waaye sëñ Ahmadou Fadiama mi it nekkoon ci tërbiye goo xam ne moo Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Mandoumbe Xabbaan, mag ñooñu ñoo bokkoon yoon wuñ daan doxee, nga xam ne daanan taxan, daanan root. Dañuy wax ne daana rootee ndox Daaru Salaam, moom sëñ Ahmadou Fadiama du ko indi Touba ci waxtu yoo xam ne yu jafe lay doon. Doonoon koo xam ne ku sax la ci liggéeyal Serigne Touba, di yanu ndox, te loolu lépp mosu caa sikk sakka, te ku ne xam na ne géeju xam-xam la woon gu fees del, ndax koo xam ne eggoon na ci dayob bu malaayika yi deyaale nga di ko dégg, kon sa maqaama rëy la. Moo tax dañ ko daan misaal ne aalim la, aabid la, wali la, jaamukatub Yàlla la woon, boroom xam-xam la woon, wali la woon moom si Amadou Fadiama. Mu ne it doonoon na koo xam ne ku bari ak jaamu Yàlla la, waaye dafa jaayante Serigne Touba bi ci fas yéene jëfe li mu koy digal, te mooy di ko liggéeyee la mu koy sant, di taxawu ñenn ci donga yi wala ñenn ci njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër bi. Loolu lépp da daan wone melokaan woo xam ne sëriñ bi da ko daan jàngale. Moo tax bi sëriñ bi sancee Touba yi noonu la daan def, daana jógee Daaru Salaam di yanu ndox jamono bu nekk. Am na bis boo xam ne da ko yanu bi mu agsi mbal, ci la xandi gi mu yanu woon daanu, ci la ko sëriñ bi jox ndigal na ko feesal nga. Waaye it keroog la yónnee ndaw ci moom na ko na xam ne gërëm naa ko, Yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it tax na mu nekk nag lu rëy. Sëñ bi it yabalaatoon ko Mbakke, gis nga foofu sëriñ bi feeñe. Ginnaaw bi gis nga fii Sonatel bi nekkoon, fii nekk mbal dëkke woon na fi ñax guy ziyaara. Ginnaaw bi it xam ngeen ne nekkoon na gaar bu ndaw, waaye ab diir la fa nekk daal ne fii aw yoon la, damay bañ di sanc di jógaat ndax damay bañ lu may lëjël. Te booba raay bi amagu fi, waaye moom gisoon na ne booba yoonu saxaar gee fiy jaar, moo tax mu toxoo fa. Ñëwoon fa la ñuy wax ñaari pënu, gasoon fa ab teen it nag, nga xam ne Touba lu manqué woon ndox la, waaye bokk na ci ñi daan mandal waa Touba mooy sëñ Ahmadou Fadiama. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari wax ne kaadat tamuutu bi Touba ummatan atasha law lam yakun bi irawu fi ufqiha af xafara. Mu ne Touba kat tuuti kon ñu faatu aku mar ci ndox. Kaadat tamuutu bi Touba, aw nit naroon nañoo faatoo Touba lu leen de rey atasha aw mar, law lam yakun doon ko ne nekkutoon bi irawu teenam ba nga xam ne gas na ko fi ufqiha ca goxam ba gas na ko fa. Kon mel na ni ab liggéeykat la woon bu ràññiku moom sëñ Ahmadou Fadiama. Moo tax ba mu jógee foofa it muy fee ñuy wax ñaari pono, ñëw fii ñu tuddee Kër Ñang, nga xam ne Daaru Naim la tudd, Daaru Naim la tudd, fii Daaru Naim la tudd. Xam nga ne ay kër ñang, ay kër nangam, sëñ bi moom dafay tuxaloon li ñuy tuddee aada yu jëkk yi. Xam nga boo seetloo ay kër ma nangam ak guy nangam ak Moom moo xewoon ci dëkk yu jëkk yi, waaye sëñ Touba moo fen Daaru Salaam, Daaru Rahman, Daaru Mannaan, Daaru Naim, Daaru Minan, Touba. Dëkk yooyu sëñ Touba ko fendi, nga xam ne moo soppi cosaan yi démb ya. Moo tax Kër Ñang Daaru Naim la tudd, Daaru Naim. Keroog bi mu koy sanc dafa wax taalibeem ba muy Sëriñ Mor Saar na ko jàngal sóoratu Yaasin, fu mu jeexee rek nañ def foofu jàkka ji. Nga xam ne fii jàkka ji nekk, loolu mooy ndigal li ko Sëriñ Touba digaloon, waaye loolu it mooy fii ñu ko def tey. Bi mu fi tollee moo doon ndigal li. Mu nekk béréb boo xam ne béréb bu nangu ñaan la, béréb bu faj aajo la. Moom ci jëmmi boppam rek mu Sëriñ Ahmadou Fadiama lu mat 70 ci ay góor yàlla defar na leen, yoo xam ne man nga ne ay seex lañ, yoo xam ne moo leen tàggatal boppam. Waxuma ñi sëñ bi defar, moom defar gi mu ko defar, waaye moom defaraat na ñeneen ñu bari ñoo xam ne mën nga caa fekk ñu baree bari, mbooloo mu baree bari lañ, tey jëfam rek koy waral. Moo tax kam min muridin qada fawran xawaijahu fa saara badran muniran yurshidu zamara zumara. Bariwaana murid boo xam ne ku ko gindi defar ko ba mu nekk ku baax, nekk ku gindiku, kooku sëñ Ahmadou Fadiama. Boo xooloon tey ñu baree bari, ku mel ne sëñ Abdou Waylaan, sëñ Abdoulaye Ndiaye, sëñ Cissé Sakho, sëñ Bakar, ñoom ñëpp mbooloo yu baree bari la mat la 70 ak nangam yoo xam ne mën nga ne ci keppaaru sëñ Ahmadou Fadiama lañ, mu taal leen, defar leen, duy leen ci ngëneelu yàlla bañ nekk géej goo xam ne ku leer naññ la. Mu doon koo xam ne Serigne Touba waxoon na ko ne ko wàcce naa la, waaye wàccewuma la nag ci dima ñaanal. Kon doonoon na koo xam ne Serigne bi daana gërëm nit ba noppi sant ko na ko mën ngaa dem ca Ahmadou Fadiama. Nga xam ne daana wax ne ku dul Cheikh Ibrahima Fall karewu bopp rek lañ nuroo maak yow, ku dul Cheikh Ibrahima Fall karewu bopp lañ nuroo. Kon loolu cër bu rëy bu ko yàlla joxoon la. Keroog bi sëñ Maam Mor Jaara borom saam génnee àdduna ci atum 1921, keroog la wax ne ah, bunt bi kat ubbeeku na, bunt bi ubbeeku na. Kon day wane ne moo boobu moom it mi ngi waaj. Moo tax mi ngi fi jógee moom it ci mois de mars ci 1924, war a doon 15 Chaban 1342, ci bisub ajjuma la ñuy wax, am ñu wax bisub dibéer. Waaye sëñ Daam Abdourahmane Lo moo ko taxawu, sëriñ Mbàkke bu soo ko jullee. Loolu lépp ñu denc ko fii nga xam ne nag sëriñ bi ko joxoon ndigal mu taxawee ko, jëfee ci melokaan yi mar. Loolu moo tax ginnaawam sëriñ Mor Anta Ñang mi nga xam ne moo njëkk a nekk ab xalifaam, nga xam ne moo toog ba 1926, nga xam diir bu gàtt la, mel na ni du weer su ñetti at doon ko ne jege na ko. Ginnaaw ba nag la sëriñ Modou Xari Ñang toog xilaafaam, nga xam ne mel na ni lu mat 63 toog na ko xalifa daanaka, ndax 1926 ba 1988 sëñ Modou Xari. Sëñ Modou Xari keroog bi mu feeñee jamono, sëriñ bi dafa yónnee sëñ Ahmadou Fadiama, dafa yónnee bataaxal gànnaar di laaj tur wi, waaye it boole ca nag way juróomu jigéen soxna Xari jël ab dërëm jox ko ndaw liy dem na ko sëñ bi ak ñaanam ëpp na ma, ak bi ab téeréem ëpp na ma, waaye na ñaanalaale gan gii. Ba mu demee sëriñ bi dafa wëlbati kayit bind ca ne gan gii def naa ko mbigum yàlla ak rasulullah, def naa ko mbigum yàlla ak rasulullah. Bi mu ñëwee sëñ Ahmadou Fadiama wax ne man de ginnaaw damaa mel ne ku xaw a kiile, naa xool mbind mi, bu dee turu yàlla la ma di ko bind, bu fekkee ne ab aaya la it ma di ko bind. Waaye ba mu ko wëlbatee da caa fekk sëñ Tuubaa bind ca gan gii def naa ko mbégum yàlla ak rasulullah. Mu ne lii de moom du dëgg doole la, lii de moom du dëgg doole la. Sëriñ kon sëriñ Modou Khary moom moo toog xilaafa, waaye sëriñ dëkk Awa Balla mi moom doonul xalifa sëriñ Ahmadou Fadiama, nga xam ne dafa génn àdduna jëkk muy agsi ci xilaafa bi, muy sëriñ Maam Maaram. Mu doonoon koo xam ne it moom it ku rëyub cër la, ku ràññiku la, ginnaaw bi mu doonee ci way juróom melokaan yooyu yi nga xam ne boo ca bëggee xam dara rek, boo gisee xaside gi nga xam ne Cheikh Ibrahima Diop moo ko tagg sëñ Ahmadou Fadiama Ñang, ci la lay woon. Kon daye bu rëy boobu mu am dana ni'mal imaamu imaamul muslimina maa.
Ahmadu Fadiama man ka shamsi qad zahara. Nee na njiitul jullit ñi, seen imaam ñoom ñëpp mooy si Ahmadou Fadiama Ñang. Nee na moom daa mel ni ab jant, ku feeñ la, ku ràññiku la. Al aalimu al aamilu al aali maratibuhu nuurul muridina man adha lahum wazara. Mooy boroom xam-xam bi nga xam ne aalim la waaye aamil la, dafay jëfe xam-xamam. Mu ne mooy aji ko kawe martaba, mooy leerug murid yi moom sëñ Ahmadou Fadiama. Fatan fadailuhu la yantahi abada bal axjalat fikru man qad raama aw xasara. Nee na mooy koo xam ne ay ngëneelam moom sëñ Ahmadou Fadiama kenn mënu koo takk, du jeex. Nee na wedam loona sax gàcceel na boroom xalaat yi, képp ku bëgg a takk ay ngëneelam mën koo lim, nee na gàcceel na la. Kaada tamuutu bi Tuuba ummatan atasha law lam yakun bi'rahu fi ufqiha xafara. Na mooy koo xam ne moo jëkk a màndal waa Tuuba ci teenam boobu mu gasoon foofu ci ñaari pano. Mu ne nga xam ne bu duloon ak moom kon waa Tuuba danañ faatu ci aw mar. Waaye kam min muridin qada fawran xawaijahu fa saara badran muniran yurshidu zumara. Mu ne bariwaana murid boo xam ne ka faj sa yitte mooy sëñ Ahmadou Fadiama ñëw ba nga mujj nekk ab làmp boo xam ne yow it da ngay gindi ay mbooloo. Nga xam ne sëñ Ahmadou bi ko Serigne Touba defaree ba noppi ba mu doon kim doon it yëmu ca, waaye dafa defaraat aw nit, dafa defaraat aw nit ba ñooña it mën a tàggataat aw nit, yar leen, defar leen. Mu ne mooy koo xam ne it xat faaxa jumlata awlaadil fata maharam xayral xadimi alladi ahlul ola bahra. Mu ne mooy koo xam ne it moom si Ahmadou Fadiama kawe na njabootu maam maaram gi ku dul Serigne Touba, nga xam ne ku dul Serigne Touba, nga xam ne kooku moom mooy daj dëpp gi. Serigne Touba moom damay wax ne mooy ki gën baayam, gën maamam, gëni doomam, gëni taalibeem, gëni rakkam. Serigne Touba rek naka am loolu, gën sa mag, gën sa rakk, gën sa baay, gën sa doom, gën sa nijaay, gën sa maam. Sëñ Touba leen gën fop ni penkook sawu sore, ndax ku ci nekk la la tax a baax sëñ bi ko def ci yow. Loolu mooy mata bàyyi xel, mooy sëñ bi fi ne fekk na fi Mbakke ba tey, waaye sëñ bee defar Mbakke. Daanan ñaani soxna sax deesu leen ko may, waaye bi sëñ Tuubaa ñëwee nag lañ gën ñëpp, tiim ñëpp, sut ñëpp, raw ñëpp, te kenn duut leen jot. Moo tax loolu, moo tax sëñ bi mbiram yéeme. Moo tax mbër moo xam ne amoo kenn ku la mën a man, nit sax dana am xam-xam, am dongo bu la raw, wala nga am doom ju la raw, wala nga am jarbaat bu la raw, waaye sëñ Tuubaa moom bu dee ci xam-xam moo ci raw ñëpp, bu dee ci jaamu Yàlla it kenn mënu koo séen. Baaxam gi nag amul kenn ku ko am. Ngorug sëñ Tuubaa it wecc na diine. Maanaam nga xam ne sëñ Tuubaa ni ko nit ñi yéeme ci xar baax yi, waaye jikko yi sell yim lamboo moo raw lépp. Maam Cerno borom Daaru daana wax ne sëriñ bi doomi soxna yi ak ceddo yi jikko ju rafet képp la leen yilife. Maanaam diine ak ngor ak jikko ju rafet, ngor ak jikko ju rafet, loolu la leen yilife. Moom la yemlewut ak kenn mu jikko tedd ngay jikko ji nekk ci Xaadimu Rasuul, nga xam ne ak tabam, njàmbaaram, ragal Yàlla, ni ngay xamee loolu mooy lii mu séddale ci àdduna bi. Tey sëñ Ahmadou Fadiama Niang mii ñuy waxtaane, man ngaa boo xamutoon kenn ku dul moom it, man nga ne sëñ Tuubaa kon li am lépp sëñ Ahmadou Fadiama la ko jox. Boo génne woon ci ëttam tey dem kër sëñ Mandoumbe, loolu ngay wax. Boo demee kër sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, loolu ngay wax. Foo dem rek nga xam ne baax gi ci moom la sédd ñëpp, nga xam ne kenn ku ci nekk yow lam la sédd rek mën nga caa séddewaat, mën nga cee séddewaat, mën nga cee séddewaat. Moo tax mu wax ne kon bu dul loon ak sëñ Tuubaa mii de mën nañoo wax ne moo ci gën. Loolu Cheikh Ibrahima Diop day mànd ci woyam waxtu wu ne. Wax na ko ci bi muy wax ci sëñ Massamba, bi muy tagg sëñ Massamba, nee na wax na ko loolu: lawlal xadiimu imaamu rasi xudwatina la kaana afdalu ahlu asri kullihimu. Bu loolu nag sëñ Tuubaa moom, sëñ Massamba yaay gën ci jamono. Kon loolu melokaan la woo xam ne day tegtale dayoo bu rëy boobu ko Yàlla jagleel moom Sëriñ Tuubaa. Mu ne mooy koo xam ne it fala yujaarihi fi Saalum wala Bawalin wala Kajoorin waliyun fadluhu shahara. Nee na ca Saalum, te ko xam Saalum xam sëñ Ahmadou Fadiama ak waa Saalum, waaye nee na du dendanteeg moom ca Saalum wala ca Bawal wala ca Kajoor wenn wàllu yu ci ngëneelam yu siiw yi nekk ci moom. Nee na am doo doon jàmbaar ca Kajoor, baa nga doon ko ca Bawal, baa nga doon ko ca Saalum, wenn wàllu yu du gam-gamle boppam ak sëñ Ahmadou Fadiama Niang.
Fala yujaarihi fi Saalum wala Bawalin wala Kajoorin waliyun fadluhu shahara. Mu ne kon mooy borom taxawaay bu rëy boobu nga xam ne meloom yépp da ko jëmee woon ci liggéeyal Serigne Touba ak melo yu rëy yi ak jagle bu rëy, bàyyi woon xel ëllëg lool moom sëñ Ahmadou Fadiama. Lim baree sañ-sañ bari baatin, waaye nag gis nga doomam ji nga xam ne tey boo ko tuddee it tey ji turam ñëpp ko xam, nekkul xalifa sëñ Ahmadou Fadiama, waaye nag boo nee sëñ dëkk defe naa ñëpp a ko xam ci melokaan bi mu làmboo woon. Mooy lan? Mooy tabe, lewet, yaatu, farlu ci jaamu Yàlla, yërëm mbindeef yi. Làmboo woon it moom sëñ dëkk Awa Balla lépp loo xam ne tedd ngay jikko la, nekkoon zo haybatin wa waqaar, nekk koo xam ne ku ko mës a gis da nga koy sopp ngir ni ko Yàlla bindee, waaye mu nekkoon ku wegu nag, koo xam ne kenn du jaar fenn ngir mën koo yeb. Nekkoon koo xam ne wéeruwaayu way ñàkk yi la ak miskin yi, nga xam ne ku ci mas a jaaxle fa ngay daw jëm si mooy sëriñ dëkk Awa Balla. Waaye doonoon koo xam ne it ak taalibeem kenn mënu koo takk, ci jaayoon léppam jënde ko al iradatu sadiqa, na ko way juróom defe woon sëñ Ahmadou Fadiama, noonu la sëriñ dëkk Awa Balla meloon moom it ci jaay léppam ci melo jënde ko ak taalibe, amuk dogu ba ràññi ko tey jëfi boppam may ko, boo ne sëriñ dëkk rek ñëpp xam kim doon. Kon loolu wone na ñu baax ñi jitte ju réy jin amoon, doyloowul woon rek di wéy sama maam wala ñu doyloo woon di wéy sama baay, dañ ko jëloon def ko laxasaay, jëloon def ko ay dàll. Li mel ne mbokk di wax ne ay dàll day bu rafetee baax na lool, waaye liñ ciy bañ mooy nga toog di ko xool rek bañ a dox. Maanaam li ay jàll di jariñ mooy boo ko solee nga dox, mooy dañuy bañ nga doyloo rek bokk gu baax wala nga doyloo mag ju baax wala maam ju baax wala baay ju baax, te fekk na nunguwuloo jëf, ndax jëf ja moo lay wommat ba yóbbu la ca dayoo ba gën a kawe. Kon loolu noonu la sëriñ dëkk Awa Balla meloon, loolu la doon ne woon it ci way juróom bu baax wa di sëriñ Ahmadou Fadiama mi nga xam ne ghaniyun ani taalif, ku ñëpp xam la ci ab dayo, ku ñëpp xam la ci ab taxawaay. Yàlla na Yàlla dolli seeni ngëneel, yàlla na Yàlla dolli seeni leer, yàlla na Yàlla dolli seeni tawfiq. Waaye di sant doomam ju baax ji nga xam ne it kenn ku ne xam na ne jikkoom moo ko boole ak nit ñi, muy Serigne Sidi Niang. Doon nit ku baax, doon nit ku woyof, kenn ku nekk bu jëflanteeg yow ci baaxam ak jikkoom da ngay jàpp ne yow képp la am, fekk na ñëpp la am. Loolu nag jikko ju rafet rek moo ko mayee, jikko ju sell. Loolu nag ku ko xam ci moom it boo jaxasoog moom da nga roy ci jikkoom yooyu. Defe naa kum nuyu rek lam lay jëkk wax mooy sama xarit. Loolu nag won la ne kon ëmbal na ñëpp jàmm ba noppi jariñ na mbindeef yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne mbindeef yi njabootu Yàlla, ki ci gënal Yàlla mooy ki leen gën a jariñ, mooy ki leen gën a jariñ. Kon day mel ni Serigne Sidi jariñ na ñim bokkal ñëpp ci melo. Te taalibi gii ma doon wax ci way juróom it, boo demee ci penc mi tey laaj ñan ñooy kilifa yi Serigne Sidi Niang, loolu rek lañ lay seere, mooy darajaam ak alalam ak xam-xamam ak dayoom, jaay na lépp ci kanam ay kilifaam, boole ci mën a jëf addi yi ci seen kanam, waaye mën a taxaw nag daaraam jiite yi mbooloo mi fiy jànge ñëpp amul dara lu leen ci war. Kon taxawu jullit ñi, taxawu jaami Yàlla yi, loolu mooy taxawaayu Serigne Sidi Niang. Gis nga bu yàggul mu alal ju bari la jël wute ko ay béréb ngir fas yéene faa def université boo xam ne jàngukaay boo xam ne xam-xam rek ak jàng alxuraan te jëmm Yàlla rek tax mu di ko def. Waaye ndigal la lam amoon nag sax fii di jàngale alxuraan, waaye sax fii di liggéeyal Serigne Touba, feeñ na tey ci moom ci melokaan wi mu am. Kon nag yàlla na ko Yàlla gën a yàggal, yàlla na ko Yàlla gën a wéral, ndax taxawaayam rafet na lool. Doo ko dégg ci lenn loo xam ne waroo ko caa dégg moom Serigne Sidi, doo ko ca gis. Damay wax ne lii muy def sax nga xam ne day ñaan boroomam di jël xalimaam di bind wala mu jël kurusam, nit dana am njàqare ñëw fi moom di séntu ne bu ma tegee alal ju bari danaa ko def, mu ñaanal la ba noppi mu ne la def naa ko addiyee Serigne Touba. Loolu defe naa ne ñu bari ñuy jëflanteeg moom xam nañ loolu. Te léegi-léegi nit ñëw fi moom, loolu dama koy misaal, damay wax ne mas naa ko fi indi nit koo xam ne keroog bi muy ñëw Malet bi mu yor xaalis bu bare bare bare, ay millions yu bare bare ci nekk. Waaye ba mu ko ñaanalee muy tiit di wax ne lan laa ko war a jox, ba waxee sëñ bi, sëñ bi dane ma addiyee Sëriñ Tuubaa laa ko defal. Te kooka boobu bu doon koy wut alal la, xam ngeen ne alal ju dul jeex la koy laaj. Loolu nag jikko ju rafet ji nekk ci moom képp la. Te rek xàmmeewu ci borom alal ju bari ji ak ki néew doole it ñëw ci ñoom, ñooñu ñëpp ñoo yem ci Sëriñ Sidi dëkk aw Balla. Kon ku ubbeeku la, ku yaatu la, ku labir la, ku baax la. Kon ñëpp war nañoo maase di ko ñaanal. La Sëriñ Tuubaa doon ñaan de, zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu, njaboot gu barkeel gu yeesalaat li ma fi bàyyi woon. Sëriñ Sidi mii bokk na ci ñooña, bokk na ci ñay taxawee loola. Ndax Sëriñ Tuubaa li mu bëggoon mooy liy jàng ak jàngale. Boo ñëwee ci këram gii da nga xam ne lii la Sëriñ Tuubaa bëggoon, mooy jàkka ji ci ngay jëkka yam néegu Yàlla, dagg sa kër def ko jàkka, ba noppi mbaarum jàng mi ne fi. Li say dong di xéewloo mooy doon li ngay xéewloo. Loola melokaan bu mat la. Kon sëriñ bi ñang, ñëpp a ngi lay gërëm, ñëpp a ngi lay sant. Dafa mel ni daaw dégg naa fi mbokk mu am lu muy wax. Damay wax ne bu ñu dajee léegi-léegi, li tax may leeral, sëñ Cheikhouna, defe naa seere nga ci ren bi may ñëw Poroxaan. Oto bi ma yor, sama oto dama ñëw ba Poroxaan, ba Kaolack, moteur bi panne. Ma woo sëñ bi ne ko damay wàññeeku. Mu ne ma ëpp naa def, ëpp naa def, bu ma sañoon da ngay agsi fii. Ma ne ko oto bi moteur bi dafa kuule. Ma tourné ñëw ci benn station bu nekk foofu, ma gaare fi oto bi, woo sama benn soppe na ko ma jot sëñ bi, sëñ bi ne ñëwal wala ma yónni oto mu jël si la. Ma ne ko déedéet, Poroxaan dafa sori ak Kaolack, te man awma solo, ab dongo laa rek, jëruma lool. Waaye ki ma woo bi muy ñëw, bi ma ne ko damaa paan, bi muy ñëw dafa luyeewaale oto boo xam ne ñaari fan dafa jaar ci parking ba luyee oto ñaari fan ba ma yóbbu Poroxaan, ba noppi xaar ma indi ma Touba, daaru jël oto bi yóbbuwaat ko Poroxaan, nga xam ne yóbbuwaat ko Kaolack, loolu la ma luyeel. Waaye li gën a yéeme, samedi bi may jëlee oto bi, ma ne daaru nañ ko jël oto bi yóbbul ma ko ci denc ko, ndax oto bi moteur bi dafa seer, 3 250 000 lay jar. Ma ne naa ko denc ndax damaa ne ci chantier, comme maa ngi tabax daara, mënumaa jënd ay moteur. Waaye sëñ bi xam na ne ki ma woo avant oto bi dugg Touba, waxuma la jënd moteur, waaye dane ma nañ jënd moteur bi, ñu jëndaat oto ba noppi jëndaat oto. Waaw, li ma jox dana ma jëndal moteur bi ba noppi jëndaat oto, ba noppi jëndaat beneen. Moom laa woo sëñ ma wax ko, ma ne ko sëñ bi de li may yem mooy ki ma woo avant ma egg dana ma altine yónneel.
Na ñëpp joxe addiya Sëñ Tuubaa ci doole Sëñ Muntaxa Mbàkke. Ma ni